Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Kon ñu dem ci li nga xam ne nag mooy Pape Alé Niang daal wax na ab xalaatam ci réseaux sociaux yi ni mu ko gisee. Xalaatam ba nag dafa mel ni bi mu ko waxee, gisuma waa réseaux sociaux yi commencé tontu de, waaye daal njiital télé yi commencé nañoo tontu. Yan kàddu la Pape Alé Niang wax bala ñooy ñëw ci tontu li ko Maïmouna Ndour Faye tontu? Sëñ
Pas se permettre aussi, surtout avec le phénomène des réseaux sociaux.
Ouais.
Moi, je peux comprendre quelqu'un mu def ay critiques par rapport au gouvernement, dans sa gestion, des actes politiques qu'il a posés, dans sa manière de gouverner. Mais quant à nag fexe yow nga yow da ngay, parce que yow yaa ngi nekk entre quatre murs, nga toog jël sa parce que léegi Te téléphone nga toog attaquer nit ki personnellement sur sa vie privée, attaquer nit ki ci leneen ak leneen.
Téléphone.
Loolu ba pare ne oui, parce que je suis un lanceur d'alerte wala parce que man dama je suis activiste. Non, un pays a besoin d'être encadré. On a vu des pays yoo xam ne ñooñu gën a sori ci démocratie. Je veux parler des États-Unis, de la France, mais quand il y a ces dérives-là, mais la justice sanctionne.
Bien sûr.
Donc il faut aller dans ce sens que il faut tout encadrer.
Ouais.
Mais les articles liberticides, parce que procureur, pour man, ba ministre bi nga xam ne te ne warul mën a, war nañoo xool ba waruñu rek taxaw ne moom bu defee ne mandat de dépôt, jël dossier bi yóbbul ko ci juge, juge day wax ne ah, procureur a ko laaj, kon juge boobu kon jarul muy xalaat. War na mën a xool xalaat ne ah, lii ma koy toppee pour mandat de dépôt, man d'accord uma ci, ah, je le mets en liberté parce qu'il présente toutes les garanties. Su ma ko soxlaa mën na ñëw, ah, mën naa ko def sous contrôle judiciaire, du bouger. Beneen aspect bi moom, c'est très important aussi, mooy que des fois juge day accorder nit nga ñëw mu ne la.
Voilà, mi ngi noonu di dugg ci wàllum jugement bi ak yu ni mel, mooy li nga xam ne mooy jeg-jegalaat bi ñu war a def ci juge bi. Ginnaaw bi mu duggee ci loolu nag, ci wàllu réseaux sociaux yi, ci nan lañ mën a defar ba defaraat ko, Maïmouna Ndour Faye yëkkati na ci ay tontu, ñu déglu si waat.
Li ci bizarre mooy léegi ndeysaan damay gis waa Pastef ñu ñenn ñi naan nañu réguler réseaux sociaux yi, te ñoom bokk nañu ci ñi déréguler réseaux sociaux yi. Ñenn ñi naan waaw, fii ku fi saaga, te fii amul kilifa buñ fi saagawu.
Mais bien sûr.
Personne n'a été épargné. Mu mel ni ñi doon encourager loolu ay at ci ginnaaw, aujourd'hui ñoom ñoo nar a nekk victime de ce phénomène là.
Non, non, c'est vrai, c'est-à-dire nit nag, gis nga, nit lu mu bon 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 dana xam lu bon. Ñoom xam nañ ne li ñu doon def lu bon la.
Voilà, mi ngi noonu, ki nga xam ne nag moom mooy njëkk a yëkkati kàddu yooyu di Papa Alé Niang. Assane, dégg nga li mu wax gannaaw bu Maïmouna Ndour Faye tontu na ko daal ci tontu boo xam ne dafa mel dafa am lu ko ci naqari, ndax nee na ñi daan saagawaate bu ël tey ji la ñooy joxe ay leçons de morale ci réseaux sociaux yi.
Ñi daan saaga waate.
Waaw.
Tey jii ñoo joxe ay ñoo joxe
Ay leçons de, maanaam ñi yàq réseaux sociaux yi. Tey ñoo bëgg a joxewaat ay leçons de morale ci réseaux sociaux yi.
Ah, alhamdulilah, loolu sant Yàlla la. Ginnaaw dafa am ñoo xam ne ñoo doon saaga. Yàlla dem na ba dimbali leen ba léegi saagaatu ñi ngi xamal ne saaga baaxut, bàyyi leen ko. Ñun ñëpp nañ jéem a bàyyi yooyu rek ñu ko doon def, jéem a tënku ci liggéey loo xamante ni noonu la réew mi jëmee kanam. Mais en tout cas internet bi moom tuq sa bënn saañ ba réer la. Kenn ku nekk boo sa nekkee yaa xam Du feeñ kay.
fu muy feeñee.
Président Macky Sall def na jumtuwaay bu ne pour yàq internet bi ak nangam, tëj nañ fi ñaata yoon lañ ko fi tëj. Mais dañu tëj internet bi ba pare te internet bi gën a tijjeeku. Lu ne lañ ci daj, mënuñu ci tus. Léegi nag pour bu dee côté Pape Alé Niang, gouvernement bi ñoom nañ nekk ci lu leer rek.
Mooy
liggéey bi ñu waxateeg askan wi, liggéey lu leer, di teg lu leer te communiquer, di wax ak askan wi, askan wi di xam li xew. Bu ko defee ñi leen koy annoncé, di leen ko waneel. Mais nag ñi fi nekkoon it ni ñu doon doxee noonu lañ leen doon waneel. Kenn ku nekk ni ngay doxee rek nañ lay waneel. Bu ñu doxee nañ ñee doon doxee, internet bi dina wane ne ñoo nañ daan waneel ñee. Mais nag bu fekkee ni ñuy jàpp nañ ni nii ñuy doxee baax na, loolu lañ mën a wane. Ndax internet bi moom ñëpp xam nañ ne lu baax la ci réew mi.
Waaw.
Ndax bi télé yi ñëwee gis nga ko ni ñu doxee ne ñoom ñoo ñëw taxaw. Fexe ba lijjanti mbir mi leer nañ. Fu am doxu ñaxtu ñu ni fii am na ko. Ku am lu la metti sax nekk ba dëkk bu sori manqué ndox nga defal sa bopp sa vidéo. Wax daal ni yii maa ngi ñaan waa solution jot ci waa nangam daal di Mu dem.
Loolu moom baax na moom.
Loolu lépp njariñ la loo xam ne mi ngi ci internet bi. Kon nag internet bi daal nañ fexe ñun ñëpp rek ñu nekk ci di ci def lu baax, gañe ci lu baax, nga xam ne lu baax a tax ñu tijji ko daal.
Internet mën nañ cee def lu baax.
Waaw, lu baax képp lañ ciy def.
Ok.
Internet bi yow, internet bi day tabaxi jumaa di. Baal bañ tabax jumaa ji ci palais bi nga xam internet bi mën na koo tabax di buñ ko tisee ci palais bi léegi ñu
Assane, ku la duggloo pale?
Ah.
Ku la duggloo pale?
Barasti ko rek. Barasti ko rek.
Boobu ba nëgëni fan yii yëpp bi nga ko yor. Lu tax boobu ba nëgëni xanaa Assane boobu ba nëgëni bi nga ko yoree yàgg na de.
Yàgg na.
Ko yeroo.
Non, barasti ko rek.
Assane yenu na ko bu yàgg yàgg yàgg. Xanaa musulaa romb ak moom.
Ok.
Keroog de romb na ma yenu ko gàdduwaale yoro naan ma yoro sax ngi nii laal na ci.
Yónnee na ko.
Yónnee na.
Yoro laal na ci. Sama paa bi nekk Louga laal na ci.
Assane kay fan yii yëpp.
Non, ma léegi Assane.
Man moo tax chaque jour damay xaar ne élément bi dina ñëw parce que Assane mi ngi ko yor boobu ba nëgëni sooy bu. Xanaa nag.
Non, Assane kay léegi pour dimbali ko Assane, est-ce que duñ ko wutal kii chroniqueur, maanaam chronique, temps chronique. Léegi yow yii nga dajale nii te war cee wax ngay chronique gënul.
Non. Nañ may xaar
Assane en tout cas daal yor na ay jaboliseem yu bare, yor na ay mbiram yu bare bare bare.
Léegi yow internet nu muy tabaxee palais, Assane?
Internet day tabax ay jaak jumaa kay. Yow fii amul vidéo, yow yor sa téléphone xam nit ñaa ngi dajale xaalis, ñu ngi laaj nit ñi di dajale. Lu ko waral internet bi. Waa Pastef yi dañu fi dajale lépp, lu ko waral internet bi. Dañu fi dajale si ay millions, internet bi ko waral. Internet bi kon day lu ne mën na koo def, lu ne loo ci bëgg rek mën nga ko ci am.
D'accord.
Lu mu mën a doon nag.
Aywa Alaaji, ndax Pape Alé Niang li mu wax di ay jubbantu yu mu jàpp ne war nañ ko mën a def ci réseaux sociaux yi jar na may mun a fàqee fële. Am yum ci dugal sax ba pa boobu le faal pa boobu jaxate dugg ci moom it am yum ci wax. Ba naan ñoo fi doon saaga sëriñ si, di def nangam ak sàngam.
Waa xam nga li am solo ci àddina mooy xoolal rek liñ la wax. Dañu ne da ñoom léegi nañ nangu ni am na ñu doon saaga, am na ñu doon bañ ku ñu saaga.
Waaw.
Léegi nañ nangu ba tey.
Waaw, ni Waaw.
nañ ñi doon saaga falu nañ. Kon kañ saaga waratul am ci penc mi.
Ah, d'accord na, waaw.
Léegi bu ñu demee ba léegi nañ nangu ni bon ñi doon saaga léegi taxaw nañ ne léegi. Léegi kon ñi daawut saaga léegi ñoom ñoo bon bay saaga, wala ñi doon saaga ñoom ñoo fa des di saaga.
Bëgg dëgg de, maanaam ñi doon saaga nee nañ bàyyi nañ.
Waaw.
Léegi nag teg Waaw, teg nañ
léegi ñoom falu nañ quoi. léegi nañ nangu ne boo léegi ñi doon saaga ñëpp léegi falu nañ.
Waaw.
Léegi ñoom nee nañ nañ régler mbir mi, léegi saaga moom waratu la am. Léegi ñi daan wax ne saaga baaxut, kon léegi ñoom ñoo bëgg a taxaw léegi ne saaga baax na, wala ñoo bëgg a taxaw léegi di saaga.
Daganal ñoom dañu
wala léegi lan moo wàcc foofu ay saagakat bañ nekkaat fa ba ñii naan waaye leen saaga yi. Ndax léegi ñi daan wax ne bu kenn saaga, est-ce que du ñoom ñoo daan saaga ba noppi nag di ko takkal ñii falu?
Di ko jiiñ ñële.
Parce que askan wi moom loolu lañ gëm, dañu gëm ni ñi nga xamante ne bii tey, parce que benn leader laa fi mës a dégg mu ne kuy saaga bokkoo ci man.
Waaw.
Dégguma keneen ku fi wax ne kuy saaga bokkut ci man.
Déedéet.
Benn ci leader politique yëpp.
Déedéet, déedéet. Benn ko
Ah, man dégguma ko man. Waaye daal dégg naa leader boo xamante ne bi nee na kuy saaga bokkoo ci man. Léegi nag bu ñëwee ci le cas Pape Alé, man de li mu doon def Gisuma benn yoon boo xamante ni bi wax na ci wax joo xamante ni bi waxu safaan la. Wala mu attaqué nit personnellement, dugg ci ay vie privée mag, wax ko wax ju ñaaw.
Wala mu saaga. Wala mu saaga.
Wala mu saaga. Loolu dégguma ko, wax dëgg fa Yàlla. Man laa wax nag, dégguma ko. Dégguma ci benn yoon lu mel noonu. Gis naa ko daal mu doon def ay révélation, di liggéey liggéey boo xamante ni bi liggéey journaliste la. Pape Alé moom, bi mu yëgee ni dafa war a am liberté, Pape Alé nag journaliste yu bari war nañ jël ci moom exemple. Kii bi mu yëgee ni dafa war a libre, parce que Pape Alé dem na ba comprendre ne liberté am nekkatut ci kii, waaye ñu ngi ko tënk ca kër ga. Ca lañ ko bëgg a limité, yamale ko. Dafa fipp daal dee dem nekk patron boppam, di dem ci ay idées boppam, xalaati boppam. Après demaatut ci benn télé. Comprendre nga?
Si.
Parce que mi ngi ci ngëm-ngëmu boppam, ci idée boppam, xalaati boppam, di def journalisme ni mu ko jàngee, di ko defal boppam noonu. Di génne li nga xam ni moom la war a génne, ay nit di jaarale ci moom tamit ay dossiers yoo xam ni peut-être bu nekkoon ci patron de presse yi nga xam ne ay businessman la, duñ ko permettre muy jàllale yenn xibaar yi. Looloo tax après moom dafa dagg buum gi nga xamante ni bi mooy buumu njaam gi nga xam ni yeew nañ ko journaliste yu bari yoo xam ni wax dëgg fa Yàlla, bu ñu la waxee ne la am nañ liberté, carrément amuñu liberté. Loolu mooy li nga xamante ni léegi nag li mu wax dafa am solo. Xam nga, gis nga, n'est-ce pas, léegi ñëpp nangu nañ ni réseaux sociaux yi dafa am problème.
Si.
Pourtant ñii tey buñ ñëwee ba am allié bu mel ni Pape Alé, mu ne leen nañ leen defaraat réseaux sociaux yi, te ñoom ñu ko daan wax.
Waaw.
Kon waruñu koo xarab. Dañu war a wax ne ah, am nañ keneen koo xam ni ñëw na ngir jàppale ñu ci liggéey bi, wala ñoom liggéey bi dañ ko doon liggéeyal nit pour bañ nit nekk président, moo taxoon ñuy wax naan réseaux sociaux yi, réseaux sociaux yi.
Bu dee ñoroon na leen.
Bu doon liggéey bi rek moo leen ñor ngir ñu defar pénc mi. Boo amee kenn koo xam ne ñëw na wàll si, dal ne la ah, man ki da nga war a jël kooku nga def ko allié.
Dañ ko war a tàcc. Waaw.
Nga ne waaw, kii de ñëw na ngir ñu xeex ñaawteef yi, wala yow ñaawteef yi dafa am ci ñoo jëmale woon mbir mi rek, ñooñu nga doon xeex. Xam nga dafa am ñoo xam ne nag dañoo jàppoon ni nag ñi falu tey ñooñu rek ñooy wax ñaawteef yi.
Si.
Ñooñu rek ñoo nekk ñaawteef yi. Kon ñoom kañ bi ñuy faloo ba ne leen léegi nañ leen bàyyi ñaawteef yi, ñoom léegi ñaawteef war naa jeex ci pénc mi.
Waaw, dem nañ ba
Ñoom dañoo jàpp ne léegi ñaawteef amatut. Bu dee jàpp nañ ni tamit ñaawteef amatut, kon alhamdulilah, Yàlla bu ñaawteef am. Waaye li Pape Alé wax moom, wax dëgg Yàlla, wax la joo xamante ni bi wax ju am solo la.
Dem nañ sax ba président daal ni toog sa ginnaaw ordinateur di kacc kacc di saaga.
Waaw.
Dina fi jeex.
Voilà.
Léegi bu kii ñëwee ni damaa bëgg mu jeex.
Bu ñëwee ne damaa bëgg mu ñeex, Dañ ko war a tàccu ne ko voilà, yéen kañ ñoon ñoo yéen ñoo bokk gis-gis.
Waa kër kële dañ ko war a tàcc. Kon bu leen méttee rek.
Bu leen mettee lekk.
Am na lu xew.
Am na leneen loo xam ne xew na, maanaam bugguñu ñaawteef yi ci penc bi moom jóge fi. Waaw, léegi nag lu tax bugguñu mu jóge fi?
Wax nga dëgg de.
Parce que dañoo war a bëgg mu rey.
Waaw, wax nga dëgg de. Bi ngay kii ne commencé kii bi, sama xel daa demoon ci waa ji tëddoon ci lal bi, ñaari lal la fekk ci néeg bi, mu tëdd ci lal bi, xale bi tëdd fee. Léegi moom mu tuur ndox ci lal bi mu tëdd. Léegi mu ni léegi xaaral mu yëkkati xale bi tëral ko ci lal bi, changé lal yi. Mu yëkkati xale bi tëral ko ci lal bi, dem tëdd fee, avant moo dellu si fekk xale bi yàq lal bi. Maanaam moo saw lal bi moom.
Waaw.
Di xaaral mu weccax ne lal yi, jël xale bi tëral ko fee, avant moo dellu si waat fee xale bi joggat fële. Maanaam daal kon bu njëkk am na ñu doon saaga, ñu leen raxoon di saaga. War nañ koo lijjanti. Wala su fekkee
Ñu jëlaat basam rek, ñu jëlaat lalam.
Waaw, jëlaat sawe.
Jëlaat sawam te tëral ko fee, kenn ku ne tee li nga def. Aywa, am na solo.